العزيز: ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان مسؤولا. والصلاة والسلام على نبينا محمد القائل في أحاديثه الكريمة: من صمت نجا. أيها السيدات والسادة، أحييكم بتحية الإسلام وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit ñi, dellusiwaat nañu ci coobare Yàlla, di sant Yàlla subhaanahu wa taala, di ko gërëm bu baax a baax a baax ci may gi ñu may ñu fekkeewaat bés bu màgg bu toll nii di bésu ajuma nga xam ne mooy sayyidul ayaam, wante mu may ñu tamit ñu nekk ay jullit, mu may ñu ñu am jàmm ba mën a ñëw julli ci jumaa. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla nangul ñu suñu julli jumaa, nangul ko mboolem jullit. Di julli di selmal ci suñu yonent, suñu soppe, gën gi mbindeef, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Di ñaan Yàlla yokku leer suñu sëriñ Cheikhuna Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu fayal ñu suñu wayjur, suñu sëriñ Cheikh Ahmad Ndiaye Abdou, moom mi nga xam ne lii lépp ak moom la. Yàlla gis na jëfam, yal na ko Yàlla fay, yal na Yàlla yokk leeram, yal na Yàlla lawal barkeem, yokk ko ci njabootam ak ci sëtam ak ci sët sëtaatam ak ci taalibeem ak ci mboolem jullit ñi. Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala suñu sëriñ Mouhamadul Habib Ndiaye, yal na ko fi Yàlla bàyyi, yàggal ko fi bu baax a baax a baax, te jàppale ko, kattanal ko, te lépp lu mu naal ci liggéey bu rëy bi nga xam ne waajuram sumboon na ko, mu bàyyi woon ko fu suufee woon ba muy làqu àdduna, mu nekk ci ak ay rakkam di ci ngat-ngati, Yàlla di ko dimbale ba mu yegg si fii. Ñu koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla nangu jëfam te yàggal ko fi ba mu gën a mën a continuer liggéey boobu. Di ñaan Yàlla it képp koo xam ne kii sonn nga ci jumaa ji, baa nga def ci sa dërëm, baa nga def ci sa ñaq, baa nga def ci sa yéene, yal na la ko Yàlla fay. Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, bu loolu weesoo nag, suñu temu tey jii mooy li ñuy tuddee hifzu lisaan. Hifzu lisaan mooy wattu sa làmmiñ. Ndax nag jot na, yàgg naa jot sax, ñu war a wattu làmmiñ yi, parce que làmmiñ mooy li nga xam ne lu defaru moo ko defar, wante tamit lu yàqu moo ko yàq. Te it sawara bari na ñu fa dem, seen làmmiñ moo leen fa yóbbu. Comme ni nga xamee ne kaso yi tamit fii ci àddina bari na ñu fa dem, seen làmmiñ moo leen fa yóbbu. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu formateur boo xam ne bàyyiwul dara ci àddina ak ci àllaaxira loo xamante ni bàyyi nañu ñun jullit, te lenn lu nekk rek waxut ñu nañ ca war a demee ak nañ ca war a nekkee. Yàlla subhanahu wa taala wax na ci Alquran bu tedd bi mu ne: "Li kullin ja'alna shir'atan wa minhaja." Lenn lu nekk rek ay yoon la yu ñu tëral ca nañ ko bëggee ak nañ ko santaane. Ngir boo jëfee nag jëf ji baax, war nga fexe nga xam yoon yooyu naka la. Ci biir loolu, mbokk yi, Yàlla wax na ci Alquran ne: "Wala taqif ma laysa laka bihi ilmun, inna sama wal basara wal fuada kullun ulaika kaana mas'ula." Nee na yow jullit bi, bul wax loo xam ne xamoo ko. Alquran moo la tere ne bul wax loo xamut. Mu Yi nga xam ne moom la la dénk de, mu di ay matériel yu fort, muy nopp, muy bët bi ngay gisee, muy xol. Mu ne ñett yii day Yàlla nee na dala koo jox, waaye lenn lu ci nekk nag ëllëg dees na la taxawal. Waqifuhum innahum mas'ulun. Arrêté leen ñu taxaw, ndax danañ leen di laaj. Danañ la laaj bu keroogee sa dégg-dégg bi loo ci doon déglu, ndax musique nga ci doon déglu, ndax ay fen nga ci doon déglu, ndax Alxuraan nga ci doon déglu, ndax dëgg nga ci doon déglu, ndax bayaan bii ñuy def ni ak yu mel noonu nga doon déglu, ndax waxtaanu boroom xam-xam yi nga ci doon déglu, ndax ay caaxaan nga ci doon déglu. Bu boobaa nag su Yàlla dogalee nga déglu la nga waroon a déglu, bu boobaa jàmm ne ñooy. Waaye bu fekkee nag da nga koo utiliser nga dégloo ko leneen lu mooy loolu nag, bu boobaa da nga am problème. Moo tax nag artu balaa fitna ji ñëw, ñu xamee ko noonu. Buñ foog rek ne ñun kat ñoo moom suñ nopp bi rek, lu ñu neex ñu déglu ko, déedéet. Yàlla moo ñu ko abal, am lu mu bëgg ñu di ko ci def. Buñ ci defee leneen lu dul loolu, dana ko digaale ak ñun. Lu mu ci teg mu ne wal basara, gis-gis. Gis-gis Yàlla ñu ko abal, bëgg mu am luñ ciy xool ak luñ ciy gis. Wante nag buñ bàyyee loolu nag dem di ci xool leneen, di ci seetaan loo xam ne bokku ci, boo léegi des nañu ko laaj. Sabar ba ngay seetaan, télé bi ngay seetaan, balaa may bëgg a dee rek, théâtre kat yi nga xam ne dañoo yabaate ba bëgg a dee, nga xam ne seen thème yëpp yëpp yëpp, man daal seetlu naa plus de 20 ans, télé yeeg rajo yi benn thème, benn thème rek la ñuy théâtre, mooy mbëggeel. Ak fu ñu ko munti dikkee nag, ak lu wax ji tourné tourné tourné, boo ko seetloo rek mbëggeel kese lay doon. Moo tax ña ko seetaan mbëggeel rek, mbëggeel, nobante, jeex na. Rusuñ ci dara nag. Yow borom kër da ngay toog di seetaan ba mu yàgg, sa soxna toog, say doom toog, nga dem ba mu yàgg dootoo mën a seetaan. Nag dañuy dem ci biir ñu dugal ci loo xam ne nii, wala ñu saraxal ci benn kàddu bu ñaawa ñaawa ñaaw. Te nag loolu état baa koy léegi te waxu ci dara. Waa audiovisuel nga xam ne ñoom ñoo yore règlement rajo ak télé, te Babacar Diagne jiite ko, ñoom wax dëgg Yàlla war nañoo artu théâtre kat yi, orienté leen, ndax théâtre dafa nekk benn appareil boo xam ne njàngale bu rëy da cee xëj ci théâtre, njàngale moo ci nekk. Moo tax nag buñ ko utiliser rek, luñ ciy jàngale rek day nekk message bu jàll. Comme que nag noonu la sensibiliser, laaj na kon ñu di ci jàllale lu baax, surtout ñi nga xam ne ñoo ko gën di intéressé woo, ñoo yaakaaru ëllëg, muy xale yi ak jigéen ñi nga xam ne ñoo war a jur gune yi, ñoom ñoo koy seetaan ba pare nag ñuy véhiculer ko seen message yoo xam ne yii islam bëggu ko. Loolu nag ëllëg ñi koy seetaan des nañ leen ko laaj, ndax ñoom doo dégg ñu théâtre ni ñuy rafetalee dëkkandoor, doo ko dégg. Doo dégg ñu théâtre ni ñuy soññee xale yi ci góorgóorlu ak bëgg liggéey, déedéet. Doo leen dégg ñu théâtre ci tooñ baaxul, déedéet. Doo leen dégg ñu théâtre ci jigéen ni mu war a fonkee borom këram. Doo dégg ñu théâtre ci doom ni mu war a fonkee waajuram. Loolu yëpp ay thèmes yu am solo la, waaye ñoom daal bëggeel ëmbal na ko, wasin na, jaar na ko ni, trahir na ko, yooyu ñooy thème théâtral yi. Kon kay ñu war a bàyyi suñu xel ci aaya bii Yàlla ne inna sama, lii di nopp di dégg, ak wal basara ak gis-gis, wal fuaada ak xol. Xol nag waxuma res bi de, xol ci doomu aadama la nekk. Moom mooy force bi nga xam ne moom la Yàlla jox doomu aadama muy commandé. Ndax xel day xalaat, boo xalaatee jox ko xol, xol xool ba xam ndax dana nangu wala déet. Bu xol nangoo rek dal di ko paas ruuxu, ruuxu dal di jël bëgg-bëgg boobu, obligé cër yi ñu dal di ko jëfee. Boo demee ci Ihya Ulumi Diin, Imaamul Ghazali noonu la ko définir. Xol boobu nag mooy lépp. Ndax Yonent bi nee na: alaa fi kulli jasadin mudghatun, iza salahat salahatil jasadu Wa iza fasadat fasadatil jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Yonent bi nee na jëmm ju nekk am na benn suux bu ci nekk. Suux boobu nag su baaxee jëmm ji yëpp ay baax, waaye bu yàqoo nag jëmm ji yëpp ay yàqu. Laata ñuy wax mu ne mooy xol. Xol mooy gëm, xol mooy gëm, mooy gëm Yàlla, mooy gëm xërëm, mooy weddi. Moo tax nag xol boobu keneen xëju fa, ndax nit ki am réew la. Damay wax ne nit ki am réew la, xol bi mooy capital bi. Te président de la république ci réew mu munti doon, ca capital ba la palais ba di nekk. Moo tax nag doomu aadama bi, bi mu nekkee benn pays ba noppi, loxo yeeg tànk yeeg cër yi nekk ay région ak ay département. Capital bi nag mooy xol, mooy dënn bi. Léegi xol bi nag mooy palais bi. Palais boobu nag keneen xëju fa ku mooy Yàlla kese. Boo fa dugalee keneen ku dul Yàlla, daa mel ni yow mu dem ba palais de la république nga bëgg faa loger ñaari président de la république. Xam nga problème mooy am. Moo tax Yàlla bëggul ku koy bokkaale ak lenn. Bu ñëwee ci li ñu tuddee hifsu lisaan, te mooy wattu sa làmmiñ, dafa am lu ñu tuddee mafhumu hifsu lisaan ak makaanatu hifsu lisaan ak mazahiru hifsu lisaan. Ci biir mafhumu hifsu lisaan mooy ni ñuy déggee wattu làmmiñ. Lan mooy wattu làmmiñ? Wattu làmmiñ mooy al imtinaau ani nutqi ma la yasuuxu shar'an mimma la xaajata lil mutakallimi bihi. Wattu làmmiñ mooy yow nit ki nga fexe ba sa làmmiñ wii nga bañ cee tudd loo xam ne lii sharia bëggul ku ko tudd. Ndax sharia kat mooy régulateur bi nga xam ne mooy régler nit ki, mooy régler nit ñi pour système bi mun a tegu ci yoon. Moom rek mooy sharia. Bu ñëpp jaaroon ci rëddu sharia, bu boobaa lépp jub. Moo tax Yàlla ne: walaw istaqaamu ala tariqatin lasqaynaahum maan xadaqa. Su fekkoon ne doomi aadama yi dañoo correct woon ci yoonu njub, bu boobaa dinaa leen jox ndox mu barke, ndox moo xam ne mii bu ma ko tawee ci suuf, meññit dana am, ndundat dana am, dund dana am, dara du jafe. Kon kay suñ bëggee am jàmm, nañu tënku ci shariatul islamiya. Waaye nag, lan mooy waral nit ki du mën a téye làmmiñam? Dafa am yoo xam ne bu dajee ci nit ki, du mën a téye làmmiñam ba mucc ci ay ñaawteef. Bokk na ci loola li ñu tuddee an nifaaq, te mooy naafeq. Bari na li nit di wax njaaxum, dara yóbbeewu ko ko lu dul ak naafeq dong. Te naafeq nag mooy li gën a bon, ndax yéeféer sax su doonee yéeféer, xamle ne moom yéeféer la, bu boobaa danañ ko mën a moytu. Li gën a dangereux ci yow mooy sa xarit bi nga xam ne daa mel ni dalaa bëgg te fekk bëggut la, di lay won ba ñu weex, nga wax ko sa lépp, wax ko sa secret, wax ko sa lépp, dénk ko lépp, ba pare nag te fekk moom ndekete yow sa noon la, baaxut. Moo tax li gën a dangereux ci lislaam, yonent bi ñi ko gënoon a fitnaal mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ay naafeq, ba pare ñëw ci biir jullit ñi di jullendoor ak ñoom, di bokkandoor ak ñoom, di fekkee li ñuy nas ak li ñuy nocc, te bu ñu fa jógee nag daal di dem ci yéeféer yi, wax leen ne ah, gaaña de moom nii ak nii ak nii ak nii. Te ba léegi nag ñu nekk ci suñu jamono bi, loolu dañu fi ba tey mu ngi fi. Moo tax Yàlla mere leen ne leen: innal munafiqina fi darakil asfali mina naar. Waxuma la dem safara de, safara dafa bari ay catégorie. Am na jahannama, am na xaawiyat, am na laza, am na saqar, am na xaawiya, am na xutamati. Bari na. Mu ngi mel ni kaso yi Sénégal fii, Pat Manuel xaw na am na kaso Dakar, xaw ma nu mu tudd sax, kaso nga Ndar, kaso nga Kédougou, kaso nga tel, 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 tel. Peine yi aussi, selon ni faute yi ëppante, noonu la peine yi tamit ëppante. Loolu moo tax ñi nga xam ne ñooy sàcc yi am na fu ñuy dugg, ñi nga xam ne ñooy njaalookat yi am fu ñuy dugg, ñi nga xam ne ñooy fenkat yi am na fu ñuy dugg, ñi nga xam ne aussi ay naafeq lañ, ñooñu Yàlla précisé na fan la ñuy dugg. Nee na ñoom heure Xóot boo xam ne teenu safara la, ku cay dugg da ngay mel ni kuy wàcc ay escalier jóge ci kaw étage di wàcc di dugg ci biir. Moo tax nag mu ne innal munafiqina, naafiqina, fii darakil asfali, ci escalier ba gën a suufe, minan naari, ci biir safara, foofu lañ leen roof. Bu ko defee nag danañ dem ba keroog malaaka yi nga xam ne ñooy garde safara dañuy dem ba mu yàgg, ndeysaan, yërmande dugg leen. Mu ne leen: waaw yéen, maa salakakum fi haza saqar, lan moo leen soob ci musiba mi ngeen dugg? Qaalu lam nakun minal musallin, dañoo bokkutoon ci ñi doon julli. Wala wa kunna naxuudu ma'al xaa'idin, dañoo nekkoon ci caaxaan kat yi, ànd ak caaxaan kat yi rek. Walam nakun nut'imul miskin, nekkoon nañ ñoo xam ne daaw ñu jox miskin dara. Ñun daal dañ doon nekkoon di naan atalax rek, di def lu ñu neex rek, hatta ataanal yaqin. Ba tey nag musiba mi ñëw leer nañ suñu bët yi, mënatuñ ci dara. Dégg nga, safara keroog danañ ko laaj ndax xalim la, ndax fees nga? Mu ne hal min mazid, ndax mën ngeen maa dolli? Laa ilaha illallah, yal na Yàlla musal ci loolu. Léegi nag su ma continuer ci nifaaq mun naa cee yem, te dafa am yeneen point yu laxasu ci mbir mi te ma bëggu cee kii, moo tax ma bëgg a tëj paramètre boobu, dugg ci leneen lu garaawati lu ñuy tuddee wal xiibatu, jëw. Te kooku it làmmiñ a koy def, te jëw nag nga mucc ci daa jafe, ndax da ngay toog nit ñëw mobiliser la ci, dugal la ci, te fekk sax yow jubluwoo ko. Nit romb mu ne xool ko rek ni muy doxee rek, nga ne ah, kii kay bàyyi ko mu dem rek. Bu boobaa jëw nga, donte li nga wax sax dëgg la, jëw nga. Ndax jëw mooy nga wax ci nit ki loo xam ne bëggoo mu dégg ko. Waaw, loolu bari na ci suñ jamono ji, te jëw moo yàq lu baree baree bare. Gis nga réew yu bare ngi xeex ci àddina bi, guerre am fa, làmmiñ moo leen jaxase ba tax ñuy xeex, moo yàq seen xel yi. Su ko defee Yàlla wax na ci Alquran ne ayuhibbu ahadukum an yakula lahma axiihi mayitan fakarihtumuhu wala yaxtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an yakula lahma axiihi mayitan fakarihtumuhu. Ndax kenn ci yéen bëgg na lekk yàppi moroomam, bañ leen ko. Ñu ne ci naka? Mu ne mooy nga di ko jëw. Jëw lu koy def? Làmmiñ. Lii di jëw làmmiñ da koy def, tuñ da koy def, ndax tuñ mun na biiñ nit ki romb la nga biiñ ko, biiñ boobu am na lu muy wax. Waylun li kulli humazatin, xuru mbugal bu metti ñeel na képp kuy biiñ, lumazatin, kuy regeñu. Loolu moom xam naa ne moom mbir mu raglu la, ndax jamono bi ñu nekk nii ci suñu doom yi dañoo bari ay góor ñoo xam ne dañuy xool xoolinu jigéen, di biiñ comme jigéen, di booy seen tuñ yi, di lippoowu, di def lu nekk. Te ay doomu jullit lañ, koo ci laaj mu ne Moustapha, Muhammad, Ibrahim, Moussa rek nga ciy dégg, ñuy biiñ di regeñu. Te loolu boroom xam-xam yaa ngi nii toog, xam nañ ne Yàlla ko tere. Mu bokk ci tamit lu ñu tuddee wal aza wal kadib wal namima. Namima mooy rambaaj, wal hasad wa suu zann, ak ñaaw njort. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam def ne ayatul munafiqi salaasun: iza hadasa kadaba, wa iza waada axlafa, wa iza tumina xaana. Ab naafeq nag ni ñu koy xamee mooy ñett: suy waxtaan fen, bu dee benn fenit balaa wax ji jeex mu fen ko ca biir wax. Su joxee rendez-vous faussé, dañu ci nit ki lay wax danaa la seet si ngoon, ngay préparer say teraanga yëpp teg, waxtu wa jot gisoo ko, ñaata la danaa ñëw, boo ko préparé toog di la xaar, furaas ne ku dem demoo. Bari na fi lool lool lool. Naafeq biir mooy koo xam ne bu digee wor, da lay dig ba nga yaakaar mu wuruj. Boo ko dénkee mu wor la, mu njuuj njaaj la. Boo ko joxee confiance mu njuuj njaaj la. Loolu doy na waar lool. Lan mooy waral nit ki bindoo façon boobu? Bokk na ci nit koo xam ne kii dafa bëgg a siiw. Bëgg a siiw bokk na ci li koy waral. Bëgg a am yenn poste liggéey yi danay tax nga nekk ci service, sa moroom nekk ci service mu sut sa place, nga dem ca patron ba di naafeq seen diggante.
Pour mu jëlee ko fa yow mu teg la fa. Loolu yëpp a ngi ci. Bokk na ci yi nga xam ne ñooy pousser nit ki ci naafeex mooy ak kañaan. Nit ki Yàlla may na ko lam ko may, nga ne déedéet, mu naqari la. Xam nga nit ñi dañuy jaawale kañaan ak soxor. Kañaan ak soxor duñ benn de. Kañaan mooy kañaan fi muy gën a jéngi demee fa mooy ci côté am-am ak daraja ak yëkkate. Nit ki Yàlla teral ko benn cër, yow nag loolu naqari la. Cër boobu nit ki am, am-am boobu nit ki am, mu naqari la. Da ngay jékki-jékki yenn saa yi rek nga dajeek nit, mosoo koo def dara, mosoo koo wax dara, mu mere la. Nga naan diw daal xaw ma lu ma ko def, diw daal dafa jékki rek mere ma, xaw ma ndeysaan lu ma ko def. Waaw, xamoo li nga ko def. Mooy sa kër bi nga tabax moo ko naqari, mooy sa doom bi tekki moo ko naqari, mooy place bi nga am moo ko metti, mooy avantage bi la Yàlla jox moo ko metti. Ci loolu la la meree, dafa bëggoon mu deñ, dootoo ko amati. Te balaa nga koo xam, Yàlla léeg-léeg Yàlla jox nit dara, mu dem ba mu yàgg dara booba deñ, nga gis ku ca kontaan rek, bu dee kala añaan moom da ciy kontaan, xol la day dal di sedd. Est-ce que loolu war na te ñu ay jullit lañ? Bokk na ci li waral naafeq ak wax loo war a wax mooy bëgg a teqale, bëgg a teqale ñaar ñu ànd ci lu baax. Loolu metti la, nga bëgg koo dindi. Jullit nag du mel noonu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ne: al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Jullit mooy ki nga xam ne fexe na ba nit ñi mucc ci ñaar, nit ñi mucc nañ ci làmmiñam, nit ñi mucc nañ ci loxoom. Yéen chef de service yi, naka ngay nekkee benn patron, nga nekk ci service, ñu indi la fa bees, nga ñëw fekk fa ñoo xam ne ci service boobu lañ doon liggéey, yor ci seen njaboot, di ci am teranga, nga ñëw licencié leen, signé ci sa loxo bi, signé signature boo tax xam ne day tax ñu dàq leen. Bu boobaa lor nga nit ci sa loxo. Nit ñi dañoo foog ne lor nit ci loxo mooy nga door ko kurpeñ, wala nga gaañ ko, wala nga jam ko paaka. Déedéet. Bic bi ngay signé noonu, bés boo ci signé loo xam ne toroxal nga ci nit, tëj nga ci nit ci lu dul yoon, wala nga nekk magistrat, nga xam nu mu di doon, nga signé loo xam ne lii toroxal nga ci doomu aadama, boo boobaa lor nga ko ci sa loxo bi. Bés boo demee nga dajeek nit, nga ëpp ko doole, nga agressé ko, nga rey ko, nga gaañ ko, bu boobaa lor nga nit ci sa loxo. Bés boo demee ci alali jàmbur nga sàcc ko, toroxal ko, lor nga nit ci alali ci sa loxo. Loxo li ci mën a loree nit dafa bari lool sax. Làmmiñ nag gën koo garaawati, ndax nee naa la sànq guerre yi ci àddina bi ngay gis ñuy rey ay population di leen massacrer, ci wax la jógee ko. Naafeq. Temps yële passé maa ngi gis benn tubaab ñu koy wone, ñu ne tubaab boobu depuis De Gaulle la fi nekkoon, moo doon jaxase De Gaulle ak nguur buur ya ci jamono, muy rey rek. Mu jóge fa ci après De Gaulle, mu ñëw liggéey ak président bi toppoon ci moom, jóge fa liggéey ak François Mitterrand, jóge fa liggéey ak kii, ak Emmanuel Macron bi fi nekk, ba moo jaxase diggante tubaab bi ak Malien yi, ba guerre bi fa am am ca, ñu koy wane ci réseaux sociaux yi. Ñu ne tubaab boobu daal ab naafeq la. Dafa am lu ñuy tuddee ci arab jaasuus, mooy espionné, kuy koo xam ne espionnage lay def, ak lu ñu tuddee murtaziqa, mooy koo xam ne kii mooy mercenaire, mooy nervi. Yooyu yëpp ay lor doomu aadama la ci sa loxo ak sa làmmiñ. Dañ moytu yooyu. Loolu kenn waru koo uti alal. Làmmiñ lu jag moo ko defar, lu yàqu moo ko yàq. Yàlla subhanahu wa taala wax na yan façon ngi jullit la bëgg ak yan jullit ñooy dem aljana ëllëg. Déglu leen ma limal leen ko comme ni ko Yàlla limee ci biir Alquran.
Bismillahi rahmani rahim. Yaa ayyuha alladina amanu. Ah noonu àgguma ci aaya boobu. Bii aaya buy tere wax loo xamut la ak limité jullit bi ci yi war a yem. Aaya bi ma junjoon sànq, yaakaar naa boobu mooy war a tëj waxtaan bi, incha Allah. Fii def ne: bismillahi rahmani rahim. Yaa ayyuha alladina amanu ijtanibu kathiran min azann inna ba'da zann ismun wala tajassasu wala yaxtab ba'dukum ba'dan ay yuhibbu ahadukum an yakula lahma axiihi maytan fakarihtumuhu wattaqullaha inna Allaha tawwabun rahim. Yàlla nee na yéen ñi gëm, xam nga Yàlla buy joxe ay directive am, day wax ak ñi nga xam ne bu waxee ak ñoom mu am njariñ. Ndaxte kenn ku nekk sa commandant mooy sa gëm-gëm. Xam nga fii ñu ñëw ci jumaa ji, kenn forcé wul kenn ni demal nga julli ji jumaa. Yow yaa gëm, sa gëm gi moo la jaral nga bàyyi activité yi nga doon def yépp. Sa gëm gi moo la jaral nga tëj bitig ba. Sa gëm gi moo la jaral nga jóge sa kër ñëw fii jox Yàlla sa temps. Moo tax nit gëm-gëmam mooy commandant, moo chef am. Moo tax l'islam li muy njëkk a mualaja ci nit mooy mu fexe ba gëm. Moo tax bu ñuy tudd xawaidul islam, lañ ca njëkk a tudd mooy shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Foog nit ki dem ba seede ne amul benn buur nag ku ñu war a jaamu ci dëgg ku mooy Yàlla kese. Loolu mooy li ci njëkk. Boo demee ba loolu am nag, nga door a tudd nag mu'min. Yàlla nag xam ne kii nag, comme nga gëm na ma, xaaral ma wax ko li ma bëgg. Waaye ki gëmagul Yàlla amu ci moom soxla. Moo tax mu ne ñun ñi nga xam ne gëm na, ñun ñoo moom wax ji ko. Mu ne lan? Mu ne moytu leen lu baree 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 bare ci ay njort. Ndax Yonent bi nee na: inna akzabal hadisi azann, azann hiya akzabul hadisi. Li nga foog mooy li la gën di fenloo, li nga xam ne da nga ko wax te tegoo ko fenn fenn lu dul ci foog rek. Nee na loolu ci nit ki fenkat bi, loolu mooy li ko mooy fen bi gën a mag, fen bi gën a rëy mooy wax joo xam ne ci foog rek nga ko teg. Moo tax nañu moytu foog. Alquran ne moytu leen lu baree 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 bare ci foog. Mu ne inna ba'da zanni, lenn ci yenni foog-foog yi, ismun, bàkkaar la. Ci aaya boobu la continuer ba wax ne nañu moytu jëw, parce que kuy jëw da ngay mel ni yaa ngi lekk sa mbokk, te loolu dañ ko war a bañ. Yàlla subhanahu wa taala waxaat ne: yaa ayyuha alladina amanu lima taquluuna ma la tafaluun, kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafaluun. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, nee na pourquoi ngeen di wax loo xam ne lii da ngeen koy wax te du ngeen ko def? Da ngeen di wax lu ngeen dul jëfee, di wax ne loo xam ne yaa ngi koy wax mais doo ko jëfee. Yaa ngi digee te li ngay digee doo ko, du Yàlla dina def. Loolu nag bu ñu ko waxee rek, xel yëpp dem ci politiciens yi, parce que ñoom kat bari na li ñuy dig askan wi suñuy wut baat te duñ ca def lenn nag. Man dama leen yërëm sax ndeysaan, ndax dañ koo jëndee lu ko jarut, ndax dañoo jëndee seen àddina seen alaxira. Waaw, wal axiratu xayrun laka min al ula. Te pourtant bu mujj bi nag moo gën bu njëkk bi. Bu njëkk bi mooy àddina, bu mujj bi mooy alaxira. Moom rek moo jara defar. Mu ne nag, lu tax ngeen di wax di digee te du ngeen ko jëfee? Mu ne kabura maqtan, ngand na lool bàkkaar ba ca Yàlla, ngeen di wax te li ngeen di wax du ngeen ko def. Wax jii may wax nag, comme ni ko sëñ Habib waxee woon keroog, sama bopp mii laa ko njëkk a wax, ci sama bopp laa ko tàmbalee, balaa ma ko jëmee ci keneen. Ñun ñëpp ñoo ci bokk yem, wala sax ma ëppale leen ci. Voilà. Yàlla subhanahu wa taala nee na, deel wax loo xam, nga wattu sa làmmiñ. Ma yalfaz min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Amul benn son, benn son lu mu tuuti tuuti, waxuma la baat de, xam nga baat, son moo njëkk, moo njëkk, moom la arab di wax sawtu, ba pare xarfu door a ñëw, ba pare kalimatu door a ñëw, ba pare jumlatu door a ñëw, ba pare nas door a ñëw.
Mooy son, lettre, mot, paragraphe, texte. Foofu la. Léegi nag Yàlla seet li gën a tuuti ci wax mooy son. Mu ne maa yalfas, mosuloo génnee benn son, min qawlin, ci wax, illa ladayhi raqibun, lu dul rek ma nga fa moom contrôleur, contrôleur boo xam ne dara du ko échappé. Yaa ayyuhal insaan maa garraka bi rabbikal karim alladi xalaqaka fa sawaaka fa adalaka fi ay suratin ma shaa rakabaka. Ah, kallaa bal tukazzibuuna bi diin. Lu ci teg? Wa inna alaykum la haafizin kiraaman kaatibin ya'lamuuna ma taf'aluun. Jeex na. Voilà. Kenn ku nekk am nga contrôleur boo xam ne mu ngi ànd ak yow. Loo def mu bind, loo wax mu bind. Te loolu ba ko Yàlla di wax, booba caméra amutoon, booba WhatsApp amut, booba Facebook amut. Te ñu ngi nii tey, lii may wax nii, ñu ngi nii di koy jël. Lu ma fi wax ëllëg, dañ ma koy tegal. Yaa waxoon lii, su ma ko weddee ñu teg ko, ñu gis ko. Moo tax rajo yi, man saa yu ma mosee wax, oustaz moom laa wax, ma ne indi leen émission bi ngeen tegaat ko ma déglu. Parce que ni ma koy faral di waxee, ñun moom gëm nañ ne gars yi dañuy topp fu ne, dañuy topp fu ne. Boo demoon ba ca àll ba defa conférence, renseignements généraux yaa ngi ci biir. Fi ñu nekk nii ci biir jumaa ji sax mën nañ fee nekk. Loo xaw a wax lu tuuti nag, loo xam ne nii kii na rek, ñu oo la ne la la nga waxoon, la nga waxoon. Moo tax di diine ji ndeysaan, ah, doy na waar de, parce que boo waxee dëgg, ñu sonal la ci. Waaye nag, wala taxshawhum waxshawni, Yàlla nee na bu leen leen ragal, ragal leen ma man dong. Wa qulil haq, yonent bi na qulil haq walaw kaana murran, waxal dëgg donte mu metti. Dëgg googu moom ñu àla bu xanaa dañoo mën a dem ci kaso bi jeex rek, waaye duñ mën a noppi de, duñ mën a noppi nag. Dañuy di wax rek ci rajo yi, ci télé yi, ci réseaux sociaux yi, parce que loolu Yàlla santaane. Ku wax mu jub nag, Yàlla la neex. Parfois léeg-léeg nit dana wax naka si dul noonu, fekk jubluwu ca lool. Waaye nag Yàlla ñu Yàlla dimbale, sàmmal ñu suñu làmmiñ, dañu xam li ñuy wax. Aaya bi ma jàngoon sànq, Yàlla nee na yaa ayyuhal insaan, e yow nit, maa xarraka, lan moo la wor, bi rabbikal karim, sa borom bu tedd bi, alladi, sa borom boobu nga xam ne xalaqaka, moo la bind, ah, fa sawaaka, mu yemale la ni mu ko bëggee. Xam nga yow foog nga ne yaa fi dàq. Gis nga saa yoo sañsee ba taxaw ci seetu bi, da ngay foog ne yow yaa gën a rafet ñëpp. Su la Yàlla waxoon ne kaay ma soppil la sa jëmm ji, nga niroog diw, nga ne ko mukk, bàyyi ma ma mel nii ma mel, ak loo ñaaw ñaaw ñaaw, pour yow yaa fi dàq. Moo tax mu ne xalaqaka, moo la bind, fa sawaaka, mu yemale la comme ni mu ko bëggee. Waaw, bu yeewoo woon sa gémmiñ gi féetee sa digg gannaaw bi, loo ci mën? Bu neexoon Yàlla mu bind la, jël sa gémmiñ gi xar ko ci digg bopp bi, sa nopp bi nekk ci sa óom, sa bët bi nekk ci wet bi, fii féete na, bu boobaa loo ci mën? Nga nekk mal forme, loo ci mën? Moom la neex mu bindee la ni mu ko neexee. Te Yàlla dogal na ni mu ko neexee it, bi mu paree bi nga gis sa bopp, d'accord nga ci, d'accord nga ci. Doomu aadama bu nekk buy tabax, architecte bi def plan bi taxaw, léeg-léeg nga ne ko buntu bi nag yokk ko tuuti, léeg-léeg nga ne na palanteer bi féetee nii, léeg-léeg nga ne fii dafa xat, yaatalal nii. Waaye bi la Yàlla di bind nag, fekkee woo ko woon de. Xam nga sama classe bi moom, boo ko fekkee woon, dinaa ko wax rek ba te ma xaw a ngànde tuuti, parce que damaa tuuti. Ah, ma tuuti waay bii neex na ma de, waaye nag wax dëgg Yàlla bu ma ci su fekkoon ne danaa ko wax mu jox ma, ma doon borom kattan, ba bokk ci ahlu su quwwatil matin. Waaye gis nga ni ma def. Xam nga ñi bugg a xees di xeesal, ñooñu dañoo melut ni leen neex, ni leen Yàlla bindee moo leen naqari. Waaye mënuñ ci dara nag. Ak a noppale woon kenn ku nekk ni la Yàlla bindee neex la nga doyloo ko. Moo tax mu ne maa xarraka, lan moo la wor ba jaamu woo Yàlla mi nga xam ne moo la bind, sàkk la, def la, defar la ni ko neexee? Lan moo la ci wor? Ah, fi ay suratin ma shaa rakabak. Waaye kay yéen, kallaa bal tukazzibuuna diin. Yéen daal nekkewu leen ko dara lu dul weddi diine rek. Lu ngeen di weddee diine? Weddi diine mooy Lu Yàlla tracé ne lii laa bëgg te mu te yow loola neex la, nga d'accord ci. Waaye bu amee masala moo xam ne daa ñëw te bokkul ak ni nga bëggee, nga ne lii moom dafa dëgër, lii moom ànduma ci. Tu'minuuna bil ba'di wa takfuruuna bil ba'd. Loolu mun na nekk. Gëm leen lii nga gëm ko, lii nga weddi ko. Yàlla nag ne wa inna alaykum la haafizin, am ngeen ay contrôleur yoo xam ne ñu ngi nekk di ànd ak yéen. Lépp lu ngeen di def, lépp lu ngeen di wax, ñu ngi koy bind, te bu ëllëgee dañ la ko jox. Buñ la koy jox nag, document lay doon, ñu jox la ne la am, xus kitaabaka, sa téere ngi nii. Mu ne fa ammaa man uutiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuhaasabu xisaaban yasira. Képp ku ñu jox sa résultat, sa bulletin, xam nga àddina composition la wala examen, képp ku ñu jox sa résultat bi ñu la koy jox, ñu jox la ko sa loxo ndeyjoor ne ma am, xoolal sa jëf. Bu boobaa ñoo kooku moom na kontaan. Bu ñu lay jox li affaire bi ne la am, nga talal sa loxo ndeyjoor ñu teg ko ci, xamal ne yow sa affaire baax na. Parce que bu baaxu doon, fa ammaa man utiya kitaabahu waraa zahrihi fa sawfa yuhaasabu fa sawfa yad'u subura. Ñi nga xam ne duñ baax la, ñooñu la ñuy bënn seen gannaaw bi, ca gannaaw la ñuy bët xotti ko, jël loxo bi wañaar ko mu jaar ci gannaaw, ñu jël loxo bi ñuux ko ci biir ci gannaaw gi, baaraam yi fële si dën bi, ñu ñëw ci gannaaw kanam, jàpp baaraam yi bocc ko, xëcc ko, ne la sa téere ngi nii. Nga xam ne lii kay du jur jàmm. Voilà, moo tax nag lii ñuy wax nii, bu leen foog ne ay caaxaan la. Gis nga doomu aadama dëgër na bopp, dëgër bopp boo xam ne su nit musutoon a dee bañ teg ko bët, boo leen nee dee am na, danañ ko weddi. Ndax da lay naan lu loolu, nga ne ko mooy ki jékki-jékki rek perte léppam, ne yàcc rek. Bu keroogee danañ gis li ngay nëbb ci sa yaram yépp, danañ la futti ba nga set, ñu gis sa awra, gis sa lépp, te doo ci mën dara.